Mbokk yi, jëmm ji mooy le marabout de Modou Lo, Serigne Massila Diop. Face to face ba amoon ca Gambie diggante Ama Baldé ak Modou Lo, sëriñ bi ne ma kaay ma leeral la, wax la kii daan, ni muy daanoo, ni ñu koy daanee. Mbokk yi, jëmm ju doy waar mi ngi di la xewoon ca États-Unis entre APR ak waa kër opposition bi di Ousmane Sonko. Yaakaar naa ay saagante ndey gis ngeen ko ci ba Coura Macky taxaw di saaga ginnaaw ba xeex tàmbalee bañ xëpp leen ay fëriñ. Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Amadou Ba tapp nañ ko, mais est-ce que Amadou Ba dina am dara? Le marabout de Modou Lo ne ma kaay ma wax la ci lu leer nañ ñi. Tapha Tine la Ama Baldé doon jéem a xëpp Modou Lo, Tapha Tine la dal. Tapha lan moo ko dal? Danañ ci dugg andi ci ay leeral, mais laata loolu nañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ci askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëgg bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziar, di ziar ci weeru gàmm wi nga xamante ni mooy weeru Seydina Muhammad, di ci balu ñépp àq, di bal ñépp àq, di wax ni Yàlla nañ ko yeggalee ci bijaahi seydil wujud, barakatu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bisimilah.
Sëriñ bi, li fi xew ci dëkk bi doy na waar. Nit ne ñaankatu Yàlla la, di tappale ci ñaan Yàlla. En tant que borom xam-xam bu mel ni yéen, ana naka la leen def? Parce que dégg nañ am na ku jël xaalisu jàmbur daw ak moom dem États-Unis, dem moodu moodu ji, te sëriñ lay mbubboo, mais kooku mënoo koo tuddee sëriñ, bandi nga ko mën a tuddee.
Alaaji dégg, damay bëgg ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Man nag wax chaque jour moom laa man, mais day am loo nga xamante ni bu yàggee sax da nga ciy tàyyi. Ñi ngeen di envoyé seen xaalis, lee leen ko xool. Ndax yow bu fekkee da nga ne ab sëriñ nga, ñu yëkkati 2 millions yi jàmbur jox la ko. Ki ko jox France ñëw, jóge na sa France, mi ngi Sénégal ak iPhone 14, nga daw ak moom, ñu di la woo jotoo la, nga nekk recherche. Moom bu jotee message bi na xam ni mi ngi recherche, te fuñ ko fekk das koy jàpp. Garab doo yëg ci ab car di ko gor. Xam nga li tax ñuy wax lii? Ñun ci ñaan Yàlla lañ yaakaar, moom ci la ñuy dund. Kon am na ci loo nga xamante ni du ñu bàyyi muy jàll. Gone yu ndaw nanguwuñoo liggéey, jànguwuñ xam-xam, ragaluñ Yàlla, wëlbatiku nekk ci fas yéene ko def business. Da ngay gis sax ku jóg damay def business. Yéen ñi joxe seen xaalis, dee leen xool ñi ngeen di jox seen xaalis. Da nga ci gis koo nga xam ne da jóg ni la marabout de milliardaire la, ñu wëlbatiku di la jox ay 900 000 jàmbur. Dégg lu baax li ma lay wax nii de, man lu ci nekk dama ciy am preuve. Man nag du ma weer kenn, mais ku ci doxul ci ak njub, jéema la jub. Parce que man am na ci loo nga xamante ni ba ci am na ci koo nga xamante ni Gàmbi la defee tojaange wa. Ki ma woo, ma ne ko xam nga lu mu doon pour ngeen noppalu, da ngeen di jël reçu yi ak li ngeen waxante lépp, ngeen dagg ko dugal ko TikTok. Damay dama maanaam dafa tollu période boo nga xamante ni am na loo nga xam ni doo ko man foo toll di ko wax, ndax awma temps bi. Yàlla seede na ko ak yonent bi, mais dafa ñaaw ba foofu ba fu ñaaw di yam. Lu neex waay na def, mais ku ci lekk alali jàmbur ak anam bu dëppoowul ak li Yàlla santaane, billaahi wal kitaab bi, boo dee di nga ko réccu.
Sëñ Massila, gis nit ki, gis biddiwam, gis rawxaanam, gis tabixaam, lii tamit bëgg naa nga àndil ñu ci ay leeral yu ci leer nañ.
Gone yi ñaan dañ koo xam, dañoo xam luy tabiya, xàmmeewun rawxaan ak rab. Te nit ki bu fekkee peeguwoo ilmu nujum, boo nee da ngaa xam rawxaanu nit ki, gis nga dégg nit ki ba ci dafa am couleuru yére sax bu mu war a sol, c'est très important. Mais dafa laaj ak ràññet la. Xam nga nit ko nit doomu aadama boo mën di gis alif la. Doomu aadama boo mën di gis alif la. Xam nga luy alif? Mooy a bu ñu ko maasee a la, bu ñu ko maasee ci suuf i la, bu ñu ko maasee masque lonku u la, bu ñu ko maasee masque sukkuun e la. Masque ci kaw mbirum nit ki day dox boo ko xoolee, masque ci suuf mbiram day suufe, masque lonk mbiram day gëlu góose, masque sukkuun mbiram dafa am jafe-jafe. Boo seetalee nit ki loolu nag da ngay mokkal naxul waadiya, mooy li tubaab di wax grammaire, c'est très important ci seet. Tey ñu waxtaane xam-xam de.
Borom xam-xam baa ngi, Sëñ Massila Diop.
Tey ñu waxtaane nag xam-xam dëgg-dëgg yi seet.
Bu fekkente ni nag loolu suñ borom dafa dogal ni peegu woo ko, ah, pour nga mën a seetal nit wax ko dina jafe. Pour nga mën a seetal nit wax ko saraxam dina jafe trop. Gone yi nan yokkaat seen àlluba. Xam nga dañu yokk seen àlluba. Jàng du wees li nga fas yéene jariñoo, fas yéene cee doon dara, da nga ciy bañ di ci tàyyi te bañ cee duggee wut ku lay waxal. Boo génnee ñu naan ma nga nële, boo génnee ñu naan waa jaa nga nële. Arab dafa wax ni ana ana laysa lahu, man a man joo gis du man, te bërigo bu feesee du yëngu. Tey ñu waxtaanee xam-xam dégg-dégg.
Xam-xam bokk na ci, Sëñ Massyla, nga fekk nit ki ñàkk, mënta am dara, nga xool ko, xam saraxam, jox ko sangat mu sangoo ko, tijjee ko. Sëñ Massyla, dégg naa yor nga caabi joo xamante ni yaa ngi ciy tijji nit ñi.
Waa, mais dégg xam nga luy dëggi-dëggi baatin? Téléphone ñaata chiffre la?
Neuf.
Ku ko liggéey?
Tubaab.
Ku ko may loolu?
Yàlla.
Nit ki bu demee jàng ba am xam baatin, téléphone bu ñu ko décodé wul, est-ce que dina wax fii ci réew mi? Doomu aadama noonu la mbiram mel. Est-ce que xam nga ni diggante doomu aadama ak nit dëgg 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 dafay am connexion direct? Dégg nag, tey ma waxtaan ak yow xam-xam. Billaahi wallaahi tallaahi, nit ki connexion am day jeex ci Yàlla, wërsëgam day daal di dagg. Pour nga ñaanal ko du yomb. Tey ma wax la baatin de. Maanaam dëggi dëggi xam-xam mooy nit ki day am connexion. Boo amul connexion, est-ce que di nga mën a connecté wu? Di nga mën a wax ak waa bitim réew? Lu tax nit ki nekk bitim réew ngay def mu appel vidéo direct di ko gis?
Connexion.
Nit ki dafa war a am connexion digganteem ak suñu boroom. Xam nga luy connexion? Mooy nga peegu ilmu nujum, génn ni jàgg bitigu nit ki.
Yaa ngi ci biddiw de.
Non, biddiw mooy lépp. Yi ñuy def nii yëpp ay tappale la. Dara yeeg, oto yeeg, sinab yeeg, yooyu du mbir yi. Nañ dem jàngi te gëstu ji te toog. Mais du sëñ diw man la, sëñ diw, sëñ diwoo ma jàngal, déedéet. Xam-xam dañ koy jàng, xam-xam dañ koy tarbiyewu. Xam nga luy connexion?
Luy connexion sama sëñ?
Téléphone bi boo jëlee, boo ko taalee, connecté wu. Connexion bu faible sax doo jot. Mbiri nit ki noonu la mel.
Réseau plein.
Da ngay am réseau plein. Nit ki dafa war a am réseau plein. Tey bu sa connexion daggan sa digganteeg sa borom, bu ma la xoolalee xam ko, war rabbul kaabati, dañ koy branché waat direct.
La ilaha illallah.
Loolu mooy xam-xam. Léegi nag yaa ngi dégg ñaan nit ki dafa fay. Entreprise bi dafa daanu. Alalam dafa wàññeeku. Léegi dem na bitim réew pour mu am këy, dafa kii, dañ koo liggéey. Yooyu yépp connexion bu jeexee doo jot dara. Tey ñu waxtaane xam-xam pour ñiy dégg. Nañuy déglu ñi niy déglu. Li ñuy wax mooy lan ak fan lañ ko teg.
Ki connexion dagg.
Ki connexion dagg, boo ko dee ñaanal, jox ko ismail asam bi gën a màgg zéro. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dangaa war a dugg connecté wu tàkk. Xool ba xam ndax sa réseau doy na wala doyul.
Dëgg la.
Lépp nag dama koy jëlwaat misaal ci téléphone. Da ngay nekk bitim réew, nit nekk Sénégal. Ngeen def appel vidéo. Loolu benn affaire bu doy waar la. Gis nga dégg. Boo nee sëq ilmu nujum ba mokkal ko. Yii gone yi def, buñ koy def wala ñuy waxtaane xam-xam, ak ñi ni ko fooge ak fi ñu ko fooge, ay ree dalay jàpp.
Dëgg la. Lay ndeysaan.
Te nañu bàyyi ñaanal nit ki nanguwul, ñu naan ko sarab la.
Di ko jiñ rab, waaw, bëri na.
Yow mi koy ñaanal, yow dañ laa war a ñaanal parce que xamoo looy ñaanalee. Parce que nit ki bala nga koo ñaanal, nangu nag ak bañ léeg-léeg ci mbiri suñ borom la, mais na nga ko xool ba xam li nga ko tegu ko sa bakkan wala wax ko sa trahi bàmmeel. Ndax nit ki bu fekkee dafa yëkkati aw ñaqam jox la, bala ngaa génn toog di wax, ñu lay déglu bay am ci yow yaakaar di la jox seen as tuut, na nga xool fi ngay teg sa tànk bu baax. Li ma gis nag mooy arrivé bu ñaaw rek am bëreet yegg suuf. Léegi alal dafa foor. Doomi jàmbur yi ñuy arnaque nañu ko bàyyi.
Ki nga wax ba mu doy la, mu yëkkati sa alal jox la, nga dem ba ci biir nga naa ko nañ génne 130 ay potu sam-sam, 84 naat. Loolu lépp maa ko mën a génne. Non, déglu rek, maa ko mën a génne. Yooyu du ay xam-xam. Te ñin koy wax ñépp day mujjaat ci sama loxo bam ñaanal la ba nangu, après ñu envoyé waat la message yépp. Da ngay rus looy doone ab sëriñ. Gis nga nit ki boo mënta xool connexion ba xam am na ko wala amu ko, pour nga ñaanal ko mu nangu dafay jafe. Gis nga tekk joo man di gis, dafa war a doon dara ci nit ki. Connexion dafa am solo torop. Bu feebulee doo jot. Lu tax ngay envoyé nit vidéo muy dem léegi ci moom?
Waaw, connexion bu gaaw.
Loolu ilmu nujum moo ko waral. Xam nga luy ilmu nujum? Biddiw, xam-xam yépp, xam ilmu nujum moo ci gën a kawe.
Mais lu mën a defar dundu doomu aadama, maanaam ci wërsëg, ci kaaraange, ci tijjeeku, lan moo ci gën a gaaw?
Waa, mais yow nit ki boo ko nee jàkk xool connexion am, bu dee wërsëg da nga ko koy defal, bu dee këyit yu muy topp tool da nga koy xam ba xam gàllankoor bi lan la. Bu dee cat, da ngay xam ni cat lii jigéen moo ko catu wala góor moo ko catu. Bu dee rab, tey nag dinaa am lu ma leeral tuuti ci ñiy jël xaatimi Suleymaan yi di ko tase nu leen neex. Xaatimu Suleymaan neuf buntu la, dafa am buntu bu ne bis nu mu duggee. Képp kun ko ci bàyyiwul la jox wala ñu lay jox xaatim, xaatim bi ñu lay jox xamul ni xaatim bu damm la wala xaatim bu ñu nëbbu wala xaatim bu am kasra. Ngeen bàyyiwul di ko jëfandikoo, seeni jafe-jafe day gën di yokk. Xaatimu Suleymaan képp kun ko jox te xamuñu ki la ko jox, bu fekkee day taf yëngal, xamul bés bi mu duggee ak waxtu wi ak heure bi, te ki xamul ilmu nujum mënulaa wax luy loolu. Yii ñuy def nii yépp, yal na Yàlla defal sutura bis ba ñu dajale ñun ñi ñuy wooye ay borom xam-xam, ñu war a toog leeral ci xam-xam.
Ngeen créer plateau toog waxtaanee xam-xam, maanaam fittante, kenn ku nekk xam sa morom yaay kan.
Du ma def diffamation, mais am na communicateur traditionnel bu mag bu nekk ci làmb ji. Sélectionné na ay sëriñ, mais man biñ ma ca tuddee ci la yàqu. Waaw, ndax nag man du ma di doomu aadama Yàlla nuyu na la te gisu la. Loolu moom maa la ko garantil fii.
Sëriñ bi, ndax nopp sëriñ Massila Diop aay na ci? Parce que jamono ji ñuy waxtaanee nopp dafa.
Dégg, yooyu yëpp mi ngi aju ci connexion. Mbirum nit ki mi ngi dox wala doxul, luy gàllankooram. Xam nga nit ki chaque jour nga jóg naan da nga koy boole ak nit. Ñii dañ leen a bind ci ndox, ñii ñu bind leen ci sawara, ñii ñu bind leen ci suuf, ñii ñu bind leen ci ngelaw. Waa ki ko xamul nu muy boolee ay nit, am na sëriñ su ñaan xamuñu seen biddiw. Du caaxaan di. Booy am na soo xam ne boo na ah garaawul, ñun nañ dóor rek jàll, nañ gëm rek dóor. Yooyu ay faux problème la. Billaahi wallaahi tallaahi, képp ku ci lekk alali jàmbur, bala ngaa dee fii ci kaw suuf di nga souffrance ci lu dëppoowul ak lu neex Yàlla.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone sëñ Massila Diop mi ngi noonu, képp ku ko ci war dina ko jot. Sëriñ bi, sa mbër mi Modou Lo dafa mel ne day maytu Ama ba léegi de.
Waaw, dugal nga ma nag ci làmb, waaye làmb jooju nañ ci def code.
Code, mais faaw ñu leeral ci nag.
Non, nan ci def.
Parce que li xewoon Gambie tamit.
Non, xam nga lu tax.
Am na ñu ne Ama moo gën a pare. Li Sénégal lay wax laa lay wax.
Non.
Am na ñu wax loolu ci côté mystique.
Bëgguma fen, te ab jullit du fen. Su ma nee nan ci def code, dafa leeragul ci man. Néewuma du am, mais lu leeragul ci man mënuguma cee wax. Man nga maa dëpp micro suba mu leer. Ma ne la leer na, waaye wax dëgg Yàlla leeragul ci man. Dafa leeragul ci man.
Muy am am bi ndax dina am.
Ndax danañ bëre wala duñ bëre?
Dafa leeragul ci man. Dat bin ko jàpp nag man na cee am, waaye leeragul ci man. Yi nit ñi man nag ak yi nit ñi wax, man daa ko fasul yéene di ko wax, ndax lu ma la wax daa lay wax ni la jàppal waxtu wi ak date bi ak heure bi. Dina am nag mbër moo nga xam ne dinaa ko tudd, waaye tooñu ma ko, maa ngi koy jégglu. Muy am di Moustapha Tine.
Tapha Tine.
Waaw, na waaj.
Na waaj.
Waaw. Bu doon jekk tey fii sañ naa koo wax.
Waaw.
Eumeu Sène moo gën a jekk.
Actuellement nii.
Waaw, moo gën a jekk.
Nii nii nii.
Ba rabbul kaxbati moo gën a jekk. Te Tafa, maa ngi lay digal benn mbir boo nga xamante ni man laa la wax, man Masila. Képp ko ànd ak yow sa bisub combat bu mu coow.
Bu mu coow.
Waaw. Loolu moom maa la ko wax fii. Loolu moom leer na ma jëran làmb jooju. Dégg.
Yow loo gis?
Non, maanaam du ma déstabiliser, mais Tapha Tine na waajaat.
Waaw. Maanaam na gën a yokk gàllaajam.
Waaw, xam nga ñaari mbëri ñaanalu ma ci kenn. Tapha Tine nag asam.
Waaw.
Saa borom Yàlla dogal na ne ay xarit lañ, gën ñoo déggante. Maanaam sama nit la. Cuun. Moom su déggee sama wax ji, bu ma ko waxee moom dina xam li ma koy wax lan la.
Kon Tapha lu mu ñaan lu ñaan.
Te Tapha Tine, gis nga combat bi bu ci génnee.
Waaw.
Ak ni mu ci war a génne, dina bari lu ko rëccën.
Waaw.
Dina teguwaat ci ay loxoom. Waaw, mais nañ ko waajal.
Nañ ko waajal.
Te bu kenn ànd ak moom di coow.
Du coow.
Rawxaani bëggul coow fi mu ne.
Bëggul xuloo.
Maa la ko fii. Te nañu làmbu.
Dàggasante ba xewoon ca Amérique, waa kër Sonko yi ak waa APR yi, Coura Macky sax gis nañ muy def ay saaga di ko jëmale ci opposition.
Dégg nag, tey dinaa la wax loo nga xam ne nag ba nga ma dalee jël ba léegi musuma koo wax. Président bi wala falu.
Waaw.
Ak président bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo war a def ni ko tubaab tuddee.
Delloo la de.
Déedéet.
Wala delloo la ngay.
Déedéet, presse xaw ma nuñ ko tuddee, damay bañ a juum. Bu ñuy weccoo lenge yi.
Waaw.
Mën naa laa wax président boobu li muy sol. Billaahi wallahi watallaahi, lii ma la wax nii, jàppal waxtu wi ak date bi ak heure bi.
Lan lay sol?
Dinaa la ko wax. Baneen bi ci topp, li ñuy foog ak liy am dina woroo. Te maa ngi ñaanal Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla bépp sénégalais bu nekk Sénégal, kër buntu kër bu mu ci man di doon, nañ fa toj juróom-ñaari mbuusi glace, xëpp fa ab dóom.
Waaw.
Te maa ngi alerté ci ndaw ñi, nañu def attention bu baax.
Li bëgg xew.
Jàppal lii ma la wax nii. Buntu kër bu ne nañ ci def ab doom, toj ci juróom-ñaari mbuusi glace.
Ndam li duggagul Parcelles.
Xam nga li tax ma wax la loolu?
Amadou Parcelles la dëkk.
Dëgg la, Amadou Ba.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Li ma gis doxul, te boo sàgganul du dox. Nit ñi nag fa ñu teg kii falo, gis nga kii falo, bu falo day bett Sénégalais yépp, bu dee élection am na.
Ndeysaan, waaw, lu mën naa am de.
Jàppal li ma lay wax nii. Dégg.
Waaw.
Nañuy waxe xam-xam. Nañuy wax li ñuy gis. Te bañ a waxe suñuy nafsu.
Ci lu wér.
Te àdduna yàggul.
Dëgg la.
Dinaa joxe beneen message it nag, ndax mënumaa wax ba yeggal te waxuma ci waa ahlu bayti rasul.
Dëgg la.
Di leen wax ni nañu wormaal dëkk bii di Ndakaaru. Li ma gis nag laay wax.
Waaw.
Ndax booba léegi maa ngi wax. Yonent bi Yàlla fu mu tëdd, nañ ko wormaal, jox ko cër biñ ko war a jox. Gis nga buñ ko ko joxee, lu ñuy wuti ci réew yi, saa borom Yàlla mën na koo def fii. Nañu nangul bàyyi laay.
Dëgg la.
Boqaa bii ci Cambérène, Seydina Isa Ruuhullahi tëdd fa.
Waaw.
Ñu koy romb di sol ay tubay di dem. Ku ko ci bàyyiwul, bis dina ñëw li lay dajeeg li lay duma, di nga jàlloog moom bëccëg. Te dégg ay bu ñu wormaalee Ndakaaru nii, ki fi tëdd ñu gëm ni moo weexan démb, moo ñuul tey. Lépp lu ñuy wuti ci réew mu ne, Yàlla def na ko fii. Li ma lay wax ni nag, lu ma tëdd guddi jëxërën gis ko.
Dëgg la.
Foofu sax laay jeexale.
Ah, mais faa nga dugg ci gone yi demoon Amérique, am na ñoo xamante ni ba tey ña nga ca camp ba, ñenn ñi sax ñu ngi leen di dëpp. Fan yi xale yi tukki jaral na leen lu ne.
Man nag, sama borom Yàlla dogal na ni mën naa laa jox sama téléphone bii nga xool mbooleem ku ma ci engagé. Saa borom Yàlla dogal na ni jàll nga ba dugg retourné nag, déggaguma ko. Nit balaa ngaa dem ci aw yoon da nga koy xool. Doo dégg ñu ni tell damm na. Beneen bi ci topp, mënoo triande fii ay nit dagge paas dem Amérique, xolub koo koy tàng nga dem di nekk ci jàmm. Am na ñoo nga xam ne kenn du laal seen alal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Massila Diop waxtaan tey. Waxtaan la wu bëri njariñ, waaye waxtaan la wu amoon solo. Ñu doon ko leeral jëmale ko ci li xew actuellement ci Sénégal. Bokk na ci politique, waaye bokk na ci làmb, waaye bokk na ci li nga xamante ni moo soxal société bi. Le marabout de Modou Lo, dégg ngeen li mu junj tamit ci combat bi. Mbokk yi, yëfit kon ba tey dese naa leer. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.